Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Tey nag ñoo ngi wara waxtaane jàmbaar al mujahidul akbar Cheikh Mahamadul Murtada Mbàkke radiallahu taala anhu. Kon tey ci ak dundam leen wara def ab tënk. Moom nag Cheikh Mahamadul Murtada mi ngi ganee àddina ca Daarul Alimil Xabir ci 26 ci weeru gàmmu ci atum 1340 hijriya, dëppook 1921 ci miladiya. Wax nañu ne sëriñ bu mag bi mooy Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu moo ngi ko tuddee Muhammadu, waaye sëñ Ndaam Abdurahman Lo moo ci yokk al Murtada. Kon waajuram wu góor ku ñëpp xam la mooy Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Waajuram wu jigéen mooy soxna Fatimatu Jóob bintu as-Sayyidatul Hakima. Moom nag mi ngi tàmbalee njàngum alquranul karim ca Tindoodi. Sax na fa ab diir, ci la dem Daarul Halimil Xabir. Mel na ni ci la am ak ubbeeku lool ci njàng mi. Fala sax ba mokkal alquranul karim. Ci la ñëw Tuuba ngir njàngum xam-xam ci sëriñ Muhammadul Mustafa Mbàkke al Karim, mook sëriñ Aliyu doomam ak sëriñ Mahmodan. Jàng na fa lu mel ni tasawdu siqaar ak risalatu Ibnu Abi Saydin al Xayrawaani. Gannaaw ba mu xat lool, ci la dem Tuuba Kayal ci sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana. Jàng na fa ab diir. Gannaaw ba mu xat lool ci moom, ci la dogu dem Muritani. Ba mu àggee Muritani, mi ngi dal ci borom xam-xam bu mag muy as-Sayidi Abo Madayana. Sax na fa 2 at, mu bëgg ko lool. Sëriñ Muhammadul Murtada Mbàkke nee na ci biir diir bam fa nekk dolleeku na fa dolleeku ruu bu baax. Mu daldi delsiwaat Sénégal, waaye taxul mu bàyyi njàng mi, daldi dem Gédé ci sëriñ Hasan Buso. Jàng na fa Muxtasarul Xalil ñaari xaaj yépp. Bam fa jógee, mu dellu Kayal di jaamu Yàlla ak def xalootu ak gëstu xam-xam. Ci biir diir boobu ci la dem Saalum ci sëriñ Moor Xarisi, am na fa 2 at. Moom nag daan na tere góor ak jigéen di jaxasoo. Ginnaaw loolu mu dem Tuuba seeti sëriñ Muhammadul Faadilu Mbàkke, waxtaan ak moom ngir num amee autorisation ci gouverneur général ngir sos ay jàngukaay ak yar. Dem na itam fa sëriñ Basiru ak sëriñ Abdul Aziz Sy ak Sidi Nooru Taal ak Alhaji Ibrahima Ñas. Leetar bim bindoon gouverneur, mi ngi ko bind ci atum 1957, ñu tontu ko ci atum 1959. Mu tàmbalee wër ci biir réew mi ak bitim réew, ànd ak sëriñ Moustapha Lo ak Alhaji Yande Diop. Dem na Iraq ak Kuwait ak Liban ak Misra diirub 9 weer. Siyaare nan barab yu tedd ya ak bàmmeelu waliyu ya fa nekk. Daje na fa ak boroomi xam-xam yu mag. Ci atum 1967 mu dem mamlakatu Saudiya, ànd ak mbooloo mu takku. Ca tukki boobu bam ñëwee la tabax jàngukaay, tuddee ko Al Azhar, wut ay jàngalekat di leen fay. Sëñ Abdulaat Mbàkke moo ko booleeg sëriñ Moustapha Basir ak sëriñ Abdul Wadud Buso ak sëriñ Moustapha Lo, ñu wër taalibe yi, ñu joxe seeni addiya def ko ca liggéey ba. Mi ngi àgg ci atum 1975. Président Senghor ñëw na fa ci ndigalul sëriñ Abdul Ahad Mbàkke. Kon Senghor ñëw na fa ci ndigalul sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ci atum 1978. Gannaaw ba école boobu am na yeneen i wànqaas ci biir réew mi ak bitim réew. Boo boolee lépp mu doon 287 ci école. Limub élèves yu góor yi toll ci 34 759, Limub élèves yi jigéen yi toll ci 14 428. Ñiy jàngale ak ñiy yar ci biir école bi toll ci 319. École bi am na ay wànqaas Gambie ak Cameroun ak Guinée ak New York. Yëngatum moom Cheikh Mamadou Mourtada ci liggéey, amoon na ay pour ci biir réew mi, région bu ne daanaka def na fa pour ay mbooloo di ca liggéey. Daan na ba itam lu mel ni gerte ak pepp ak ceeb. Daan na mool ay téere itam di ko tasaare, mboolem liñ ko ci liggéeyal mu di ko yónnee ci daara yi ak jumaa yi ak jàkk yi. Boo seetee ab taxawaayam, yeesal na ay barab yu bari, defar na ay jumaa ak ay jàkk ak ay daara, doomi jullit yi di fa jànge ngir Yàlla rek, fu mel ne Ndaam ak fu mel ne Aliya. Daan na soññi nit ñi ci jàng ak jaamu Yàlla. Daan na wax ne yoonu murit ñoo ngi ko tabax ci Alquranul Karim ak sunna. Ku wuteeg moom danga réer wala nga xir rek. Tabax na ay juma ci biir réew mi ak bitim réew. Aw meloom moom Cheikh Mamadou Mourtada, ku noppi la woon lool, muñkat la woon lool, ku amoon ak dégg la, doonoon ku lewet lool, waaye nekkoon itam ku tabe lool, nekkoon itam ku ñeme dëgg lool. Yitte ju kawe la yoroon. Ay jikkoom mooy Alquranul Karim ak jaamu Yàlla. Daan na taxaw guddi, wax nañu ne atam yu mujj daan na naafila kaamil bi. Am na bés mu noppalu ba jóg, dal di ne: "Génne leen lal bi, yellut ci ab jullit muy nelaw ñaari waxtu." Daan na wax ne li gën mooy gaar sa yaram ci sawara. Daa di ne dund àdduna bi li ci am solo mooy jëf farata yi ak jëf luy dëgëral lislaam. Ak génn àddunaam, mi ngi génn àddina bésub gaaw ca Marok, 7 fan ci weeru ut, dëppook 2004. Ñu denc ko guddik dibeer 8 fani ut, dëppook 21 ci rakkaati gàmmu ci Tuuba. Alayhi ridal mawlal baaxil xadim, ci barkeb Sayxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima.